Kayre sama waaji.
Sa waa yaa ngi nii de.
Gëj nañoo toog ci jataay bii de.
Laa ilaaha illallaah.
Defoon nañ fi émission bu garaaw ci Baye Abbas.
Ndeysaan, anamu?
Borom Ndakaaru.
Ay waa ji, fa ma commencé miinante ak moom la ma gars yi ni cappus yóbbu.
Tabaskeewu fi.
Fu mu tabaskee?
Genève. Sonko dina rey gaay yi rek.
Baye Abbas tabaskiwul Ndakaaru gi.
Tabaskeewu fi. Waaw, Kayre, yow keroog bi nga taxawee ci garab gi nii maa gi ci buntu cybercriminalité.
Gunge ba.
Ay gaay yi ñëw ne la topp nu. Foofu noo def?
Xam ne àdduna du dara.
Te yow da nga yaa demal sa bopp ba ca nii maa nga taxaw.
Maa taxaw gunge sa waay ba mu yëg sa kaw.
Déet.
Ma wàcc di naan café, mooy bi ma jàmm sante yow noonu.
Waaw, nga jël lii.
Après Damaa beru, waaw.
Xàmmee nga lii.
Voilà.
Lii la la sa waay joxoon.
Lii dara Lii dara desee baax.
Nga ama lee aar sa waay.
Ne si dëgg, ne si dëgg gën ne si ay kii de.
Lii daal nga yoroon.
Lii du dëgg, sorel ma ko.
Jiit.
Sorel ma ko man. Nga ma fi la xari jaar.
Nga ne da ngay naan café.
Ah, taxaw naan waa ji Kaas ba kay waajut ma koo jox.
Jot ngaa naan café.
Ah, taxaw rek ñeent wër ma.
Mbaa fayoo? Fekkul nga fay Ba pare.
Jénne carte yi. Carte yi fay naa kay, mais fa laa ko ba jaaykat café ba. Ma fa Ma fa jaaratee mu jox ma sama kaasu café moom.
Waa ji génnee carte yi. Kon yow mi nekk cybercriminalité buntu ba di jaay café.
Waaw.
Sa waay mee la fayoon café gi ba pare, jotoo koo jox.
Voilà. Man la Ni ma c'est la police.
Nga ne gaa yi génnee carte yi.
Man leen léegi après.
Waaw.
Ñu ma kaay nga wuyu si biir, dan laa soxla. Man ko da ngeen am mandat d'arrêt, ndax da ngeen am mandat d'arrêt ba may yóbbu.
Keroog takk nga sa fit de. Lii lépp laaj nga leen ko.
Barke Sëñ Tuubaa, nee da ngeen am mandat dama am mandat d'arrêt.
Non, keroog takk nga Waaw.
Ñu génne carte yi ni man ko lu ma wóor ne ay policier ngeen. Mu génne carte, man ko carte bon, ñaata nii dafa yor ay carte policier du muy policier.
Danoo solu woon.
Solo tenue, solo dara.
Solu woon tenue.
Waaye nag waa cybercriminalité ñoo ma gënal ñële de.
Ñan?
Fële. Ñooñu di maasaate.
Waa Kër Baay Duude.
Waaw, ñooñu di maasaate.
Ah.
Waaw, waa cybercriminalité moom bu dëgg neexee Yàlla seen liggéey si axe lañ koy.
Léegi naka nga def ba dugg ci biir yow? Comme yow laaj nga leen loolu te jotuñ la koo jox, dañ laa taxañ yóbbu wala yaa doxal sa bopp?
Dan maa tax non, xam nga danoo benn waay moom mu jàpp sama fii.
Waaw.
Te bu ma fa nekkee di kii ak ñoom, mën nan maa toroxal. Te patriote yi bari nan fa.
Waaw.
Ma xam ni bu ma fi nekkee di discuter ak ñoom, booy dinañ ñëw, dina metti.
Waaw.
Ma yombal leen ko ni ne leen dem. Comme ça defuma waxuma. Si laa dem.
Ba nga dee ñu ne la réegul fii.
Ñu ne ma toogal, ma toog ne leen lan laa def. Ñun ma yow da ngaa mënta toog. Moo la indi kay, toogal nga déglu. Ma toog ak samay tànk man.
Nga toog. Toog.
Waaw.
Ne pat.
Toog noppi.
Ñu jékki-jékki taalal la vidéo yi.
Barke Serigne Touba Mbacke. Tegal ma vidéo yi, mais booba xam nga rek maa ngi ci tàngoor.
Booba yaram bi tàng na, nga assumé.
Yaram tàng na, waaw.
Nga assumé.
Assumé, yaa wax lii, ma ni ko man a kay.
Te yow xam nga nit suba gi ñëw naa fekk la foofu ne la Kayre. Nga ne ma ne la démb de def nga vidéo boo xamante ni njuumte la.
Wallaay Wax nga ma ko de wallaay.
Même pas 5 minutes. Yàlla xam na nii laa la ko waxee.
Barke Serigne Touba. Juum rek, juum rek.
Léegi nga toog ñu enquête.
Waaw.
Léegi yow ci biir enquête bi yow jàpp nga ne da ngay ñibbi tey wala?
Jàppoon non, pour man moom duñ ma téye. Pour man moom dañ may bàyyi. Yàlla xam na ko, mais bi waa jénnee sama ñaari vidéo yi. Ma wax. Mu wóor ni ma kii Kayre la, weddiwu ma ko, ma ne ko mana.
Waaw.
Dan ma toogal déglu.
Nga toog di déglu.
Man toogee nag ba guddi.
Toog nga ba guddi xamoo ba xam da ngay dem, xamoo dara.
Demam déedéet. Samay avocat ñëw, samay avocat ñëw nan.
Wax nañ la ko.
Waxtaan am lu ñu signé loo ma foofu ay papier yëpp ma signé. Mais bi ma toogee ba guddi gi saay ñu naan dañ leen di recours de parquet central lañ leen yóbbu.
Garde à vue.
Garde à vue, man leen central moom moo man ko bu ma fa naree dem. Waa ji ma ko wax, ma ne ko faatu fii moom ma ko gënal.
Noonu nga ko waxee.
Barke alxuraan. Ba du xaw a xuloo maag moom, mu naa ma yow yaay kan ba bu la yóbbu central, ma ne ko dem ma central. Dem central ma ne ko saaga la nday nga yokk affaire yi sax moom ko gënal.
Kon yow central da nga faa ñamoon.
Waaw, dem ma central. Après la beneen waaye bu dal nag ñëw ni Kayre lan la, man ko central. Man naan la rancunier gi ma nekk si àdduna ñoo ma ko teg. Bëgguma jàkkaarloog waa central. Waaw, ndax booba sama xel dem na si torche courant yi yan ma tegoon. La ma daj central nag ma dajaat ko moom dee ma ko gënal fii. Fanaan fii.
Naa faatu Yàlla.
Waaw. Si la ba beneen waa ji ni non moom kon transféré leen ko Dakar Plateau.
Dakar
Leen ah moom mën a am de. Central moom moo fa demoon moom bala maa àgg dinaa xaru si oto bi wala ku yor oto bi dinaa fexe nelaw si volant bi oto bi daanu. Dem central seqatuma ak ñoom.
Kon de booy boo ngay def jàmm rek.
Jàmm rek.
Yow fi ne parce que damaa gis yow ci suba ba léegi yaa ngi sensibiliser nit ñi.
Mais nag waa Yii.
Di leen waxe nii.
Sëñ Bay Jaxate tani.
Ah.
Ab yar rek am solo.
Ah.
Boo ko amee am nga solo, boo ko ñàkkee ñàkk solo.
Léegi wut nga yar.
Am na ab yar. Fi ne moom yaru lu ma yaru woon gën naa ko yokk. Université bu mag balaa jógee. Université bu mag balaa jógee.
Rëbës.
Ah la ko wax.
Yaa borom rëbës.
Da nga yar seen bi fit bi ma yoroon lu ma neex wax.
Ah.
Ku ma neex taf.
Ah.
Ku ma neex dox yenn heure yi ay xarit.
Ah.
Wàññili xarit.
Ay xarit.
Àdduna doo mënoo ànd ak ñëpp, wàññili xarit.
Day am loo xam da lay dugal.
Musiba rek.
Musiba la.
Barke alxuraanu karim, musiba.
Léegi bi nga toogee nga yëg ñu ne garde à vue. Booba gars yi ñu ngi ci bitti di déconner. Ndax yëg nga ne booy yi ñu ngi doon déconner di
Benn waaye moo ñëw foofu ni waay yéen bunt bi mi ngi fees dell, lan la? Waa ji ne est-ce que booy yi mbokk booy yi de la ñu ngi yuuxu, ñee ngay saaga, ñee ngay kii. Man leen Saaga moom patriote yi danañ ñëw moom.
Nga ne na gën a yëngu.
Waaw, patriote yi moom danañ ñëw moom, danañ ñëw de.
Loolu moom da leen di jox courage.
Bu dee Ndax booba maa ngi naan saaga Macky Sall bu taxee ñu téema patriote yëpp danañ ñëw.
Bu dana Yow kon jàppoon nga ñun ñëpp danañ la fekk.
Man foog naa yow di nga ñëw.
Du ma ñëw nante la.
Borom Daaru Salaam. Waaw, man nante nga xama doon nante.
Xam nga boo xasee dugg dañ lay lijjanti.
Wallaahi.
Yow bi nga duggee lijjanti dong lan lay def.
Képp mën a dootoo dara sa Dara, dara.
Mën a la too dara sa bopp. Man président Ousmane Sonko moo ma déyoon ca Daaru Musi. Sëñ Abdou Mbacke présenté ma ko. Ne ko kii mooy wax Ndafa. Mu reetaan fekk xam na ma. Mu ne ma na ngeen fexe ba bu leen wax loo xamante si ni dañ leen ciy arrêté wala dañ leen di jàpp. Ndax yéen da ngeen am importance ci combat bi.
Lu wér.
Te buñ leen jàppee, yéen dootu leen mën a lati seen bopp dara. Lii de moo ma ko wax man ca Daarul Muxti.
Moo tax kenn jàpp.
Ma jàpp ko di moytu Macky Sall ba mu jóge fi. Comme moytu naa Macky Sall ba mu jóge fi nag, wax dëgg Yàlla waa kër Baye Diomaye yi war naa leen a mën a moytu. Erreur bu rëy nga def.
Damaa def erreur.
Da ngaa def erreur te nag te def erreur sax nangu ne def naa ko.
Mag. Yii.
Loolu dafa am solo.
Erreur bu mag laa.
Léegi ñu déplacé leen yóbbu leen
Dakar Plateau.
Dakar Plateau.
Waaw.
Ba nga demee dégg naa comédie nga fa nekke woon.
Waaw.
Fekk nga fa sa waaje ñaa.
Waaw, fekk naa ko fa.
Booba lañ ko garde moom daa mel ne fa nga ko fekk fa la la bàyyi ñibbi.
Moom waaw. Arona, waaw.
Arona.
Patriote la moom itam, macha Allah.
Patriote la, nga di ko jàppale di ko taxaw. Ca na nga fa nekke woon. Nga xam ne jàppoon naa ne moral bi du baax, ñu bëri am ñoom dañ la doon tiital, surtout yaay Fatima. Da doon jooy naan man Kayre rek laay xalaat.
Ak Sëriñ Tuubaa. Wax na dëgg de, wallaay, njaboot rek, njaboot rek.
Dala doon xalaat de.
Njaboot rek.
Yaay Fatima xaw ma lan la. Mais jooy na loolu, gaa yi naan jooy naa ba wadd.
Wallaay asim.
Lu ne.
Maay taawam, maay taawam.
Waaw, ñu ne garde à vue, gars yi continuer ñëwaat tribunal, ñu ne mandat dépôt.
Billaay wallaay taala.
Foofu nag loo yëg Kayre mandat dépôt?
Mandat
Mu leer la la tey Rëbës nga jëm.
Wallaay asim, maanaam jour ba ma le premier jour bi ma ñëwee Rëbës, muy guddi gu njëkk gi, si laa xam ne def naa faute bu mag. Chambre 44 laa entré.
44.
Damaa ne suut su nag yenn yi bëgguma see xuus.
Xam naa ko source bi.
Gars yi di ma delloo.
Maa la ko doo gaaw a dellu.
Dellu moom sëñ bi Moom faatoo ma ko gën.
Dañuy defaale appel sax, avocat bi maa ngi koy fàttali ne ko appel il faut nga dugal ko parce que mooy protéger jour bi.
Voilà.
Professeur mooy wax.
Waaw, dugal leen appel bi.
Dañ koy dugal incha Allah. Parce que moo koy
Léegi waaye kon man yow li ma toppe maanaam ban kii la nu procureur def ba autosaisir si man, comme ça yow moom loi rek.
Non, procureur bi dafa autosaisir.
Waaw.
Bi mu autosaisir ci injure publique.
Waaw.
Mu dem ba xam ne def na erreur. Warta autosaisir. Ki ñu wax ne moom moo saaga moo war a plainte. Ñu tourner dossier bi.
Ok.
Daan ne merci moo waral nga gis maître Bamba.
Mais saa procureur bi ma jàkkaarloo tàng na.
Maître Bamba Waaw, mooy ki nekkoon tribunal.
Waaw.
Waaw, mais maître Bamba, gis nga maître Bamba tamit lim plaidé.
Maa la ko wax.
Maître Ciré Clédor.
Waaw.
Après moo tax gars yi xam ne boo yi moom yàgg-yàgg dañuy génn.
Wallaay.
Ndax liñ plaidé ak liñ teg dafa leer. Mais dugg nga Rëbës ñu war laa xoos wat. Mu demee sëñ bi.
Dugg waa ji pilis la ma def nii.
Pilis.
Xoos nii.
Loolu la.
Àdduna futti la ba nga set pour xool ndax da ngay duggaale dara ak yooyu. Sëñ bi ni ma Ak ni ma baree kersa sëñ bi.
Ak njoolaay ba. Nga sëgg.
Barke sëñ Tuubaa. Ñu jox ma kii ni ma chambre 44 nga jëm.
Nga jubal.
Guddi gi nag chambre 44 nag bi ma ñëwee ndeysaan ay patriote waa chef de chambre bi dafay fekkante woon ak ñoom Lamine Niass.
Waaw.
Damaa dugg rek mu ne ma Kayre ana Lamine Niass. Man ko Lamine moo ngi fi, ñu ngi si jàmm, ana ñoom Azura?
Ndeysaan.
Ma ne ko Azu moom mi ngi ñoo duggandoo, mi ngi si biir.
Nga xam ne ñëpp xam nañ la.
Waaw, barke sëñ Tuubaa.
Ñoom booba xamoon nañ ne am na lu ngeen def ba war a ñëw.
Waaw, ñu ngi koy seetaan télé ak yooyu.
Télé yi quoi.
Waaw, ma ñëw chef de chambre bu baax la nag. Mais sëñ bi kaso yi metti na, kun ma woon lee danaa ko dund. Ah ilaha Sëñ bi dàmbaloo bi metti na.
Mais expérience la, yëfu góor la. Mais jeex na tey.
Mais nag maa ngi lancé benn message. Est-ce que xam nga ministère de la santé, comme ça mi ngi xeex feebar pour mu ay feebar pour mu jóg fi, ay tuberculose ak yooyu. Mais kaso bi fekk tojuñu ko feebar du fi jóg.
Faaw ñu Parce que tuberculose moom wàllante foofu la.
Feebar du jóg si réew mi. Wal barke Serigne Touba.
Xaaj ba dañoo tuberculose.
Billaay wallaay taalaay, sëqët da ngay seen koy sëqët, nga dem si douche yi gis koo xamante ne daa gàll deret.
Parce que Omar Sow ba mu ñëwee tribunal keroog ñu koy àtte, gis naa ko muy saqar rek.
Xaaxit ay deret. Wala Amar maa dem si keroog deuxième jour bi. Xam nga nag moom Yàlla daa def nit loo noonu noonu ak moom bu ngeen duggee kaso nekk waay toog waxtaan.
Ay waay ngeen fa.
Waaw, toog nan waxtaan maa ak moom yu bari. Yaa ma gën a xam, mais sëqat si bi mu commencé laan ko grand bi fii faa ngay takk masque. Chambre bi ñëpp a feebar.
Ah, après mu wut masque.
Après mu wut masque takk ko, yaa ma gën a xam.
Naa ma sa waa ji moo ma sonal, ma ne ko déedéet, du sonal de. Gannaaw bi noppalal sa bopp, noppalal sa bopp. Nguur gi ba tey yéenay wax lu leen di tëj, parce que dañuy toog débat léeg-léeg gars yi wër ñu.
Waaw.
Ñu bari quoi.
Ngeen di wax Ku nekk dana xam
ñëpp waaw. toog débat Ousmane Sonko yi, Ousmane Sonko, ma ne ko Ousmane Sonko yi, Ousmane yow ba tey yaa wax li la indi, Ousmane Sonko moom defu la waxu la.
Waaw.
Waaw, mais daal moom chambre yi metti na de, ndax kaso bi daa ne sànce chambre 44 moom daa fees dell làmmiñ.
Ok.
Dell.
Ok.
Yaay wallaay.
Ndeysaan, nga dugg fa fekk fa ay patriote ñu xam la, loolu moom sa yaram day daw, ndax ku ne la woon ñii dinañ la xam, dalay jaaxal.
Toppatoo la kay laa la wante nii, wallaay asim.
Mais nga dugg fa, ñu toog ay fan, le président Ousmane Sonko ñëw seet si leen. Bi mu leen seetsee, ñun man sama bopp bokkoon naa ci ne damaa war a def dara dem kaso ngir mu seet si ma. Ma gis la nga def émission. Ma ne kon de lii Yàlla bu ma ko def ba mu seet si Ndax gis naa patriote yu ko doon wax moom naan ndax ngir bëgg
La ilaha illa. Muccal. ñooñ danoo xamul Sonko.
Parce que dama ne woon Kayre moom fii la koy njëkk a gisee. Ma kontaan bay bëgg a dee, lii laa waxoon.
Sonko wéet, non gis dinañ gisante sax, mais wéet moom ñu ngi koy doog a mais Maanaam moom patriote bu si ñaan Yàlla wéet ak Ousmane Sonko, say mbokk danañ la ñàkk.
Wéet laa wax, toog ak moom.
Barke Alxuraanu Karim.
Dalay waas.
La ilaha. Temps yi maa ngi gis benn challenge daawur naan Bamba Niass dinaa la noggatu.
Naa la noggatu.
Mais Sonko danoo noggatu dëgg.
Non, Sonko mooy noggatukat bu mag bi. Mais pas dawur moom daanaka ay noggatoom da koy wax.
Sëñ bi ma déggee bi ma waaj ne Ousmane Sonko leen seet ma am contentement bég.
Waay, naan héros lañ.
Waaye xoolal di këyën këyën.
Naan héros lañ.
ma Ñëwee ba jub bunt bi, sëñ bi daa mel ni dañ maa multiplier par zéro. Munumaa dem, munuma benn yoon la suñu bët ñeent bi ma koy jox loxo. Benn yoon boobu la ñaaraatu yi des yëpp day wax kàddu yi ñu koy dégg.
Nga yëg ne
Mais da ngay sëgg rek. Waaw, man samay wee laa mujj sa gàcce goo xam ne sëñ bi mënoo koo nettali kenn. Billaay walaay, xam nga nga nuyoog nit rek toog néew la naka kaso bi bàyyi nañ si jàmm ak patati de, mais nuyoog nit rek toog mu gaaw déclassé. Lan laa leen waxoon samay discours? Samay discours lan laa waxoon? Képp kuy saaga wala ngay wax wax ju ñaaw bokku si man. Ma sëgg rek.
Nga ne ko lii da nga waxoon.
Waaw, ma ne ko lii nga waxoon de. Non, sa waay sax la njëkkee ne ko yow lan laa la waxoon. Moom li mu koy avertise bari na.
Waaw.
Waaw, doo ko ñëw si man ni ma Kayre, lan laa waxoon samay discours? Man ko yaa ne woon képp kuy saaga bokkoo si man sama njaboot.
Ndeysaan.
Kuy xas kilifa diine yi bokkoo sama njaboot.
Ndeysaan.
Benn roykaay laa am si politique muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, lan moo tax mënu leen di jéggale, mais ku la wokk nga xuri ko. Fanaan sab live toog sab kilim di la upp, nga teg sab téléphone di daggi nday saaga, raxas Ousmane Sonko ba mu set, dugal sa batan, téye sa caabi, dem jël kilifa jàmbur saaga, foog ni loolu Ousmane Sonko na si ànd ak yow. Ku jàdd yoon ak koo mën a doon ak foo mën a bokk, commencé ko si man la premier ministre. Ku jàdd yoon dañ lay teg si yoon.
Dañ lay teg ci yoon.
Waa la ko wax.
Ne leen dund leen ko.
Wallaay azim ni yéen a ko def nag.
Ne la gis naa ngay def liggéey bu am solo.
Na ngeen ko dund si ngor. Waaw, ni ma gis naa ngay def ay vidéo yu am solo. Yow yaa ngi doon def ay vidéo yu am solo di ko ànd ak làmmiñu daaru. Yaay Fatima.
Ni ma kontaane bi ma waxee loolu keroog.
Barke alxuraanu karim pour lay suivre de. Te nee na xam na ñuy liggéey, xam na ñuy saboté.
Alhamdulilah.
Damaa bëgg nga xam ko bu baax.
Yàlla nu Yàlla dimbali.
Boo foogee ni nag sa vidéo bii boo ko lancé président Ousmane Sonko du ko gis, ndax nga sa bopp. Njabootam gi yëpp xam na leen de. Nee na yéen ñëpp dama leen di suivre, xam naa leen bu baax a baax a baax.
Gis naa la ngay def sensibilisation yu am solo, yow ak yaayu Fatima ak làmmiñu dëru. Lu tax doo continuer ci loolu?
Merci beaucoup, ma ruus ba bëgg a dee sëgg.
Te yow sensibilisation gii ñu def, man ak yaayu Fatima yaa ñuy soññ. Yaa nu ko gën a bëgg fuuf.
Billaay wallaay.
Kañ lan koy def?
Wallaay asib.
Loolu li nga wax rek mooy erreur la. Yow demoon nga ba vidéo TikTok yi sax defatoo ko.
Barke Sëriñ Kase.
Sensibilisation bii ci nga nekk.
Wallaay azim a waxtu yi wallaay.
Mais nag lii damaa jàpp ne mission la boo xamante si nii am na lu bëri loo xam ne defar na ko ci parti bi. Parce que tax na ku nekk jekkalaat na sa toogaay.
Te nag Kaso bi ña fa ne woon bëgg Sonko yëpp, bi ñu yëgee ni Sonko dañoo seet si. Maanaam après ñun neexoon na si ñun, parce que doomu aadama yi bët bi ñu xoolee Sonko lan ñoo xoolee.
Ndeysaan.
Bëgguñu lu naqari si kaso bi.
Est-ce que
Waaye ña fa ne ay patriote ca ma xam leen. Damaa ñëw wax leen lu wér. Waaw, doom dañ ñamal ñu si lu mu Sonko wax, ma ne ko gàcce daal laa fa jële.
Waaw.
Lu dul gàcce jëlewu ma ko fa.
Man de lii laa waxoon.
Waaw.
Dama ne woon Kayre day
Ñëw na xam ne ñoo tooñ, ñu ne na leen teg si yoon. Bu ngeen génnee ngeen gën a moytu. Mais nag message bi mu lancé cam am solo mooy yéen a ma mën a dimbali. Loolu dama bëgg nga koy waxi patriote yi.
Ñoo ko mën a dimbali.
Ñoo ko mën a dimbali. Leen koy dimbalee lenn la. Nee na bu fekkee patriote bu am problème ma ñëw taxawu la. Kañ la ñuy liggéey?
Kay wax na dëgg.
Kañ la ñuy liggéey?
Wax na dëgg.
Te cofeel gi mu am si njabootam kenn amu ko.
Gis nga diggante waajur ak doom, cofeer gi sene bu ko raw mi ngi si Ousmane Sonko.
Looloy dëgg.
Barke Alxuraanu Karim.
Moo waral ku ko bëgg a laal Ku ko bëgg a laal, ci yéen lay jaar.
Bagam ñu fa ne la ko mette. Wallaay.
Ku ko bëgg a laal rek.
Wala maanaam ñun bi mu ñu xasee ban ràpp, maanaam mu xam ne li xas yi metti nañu lool, doon maanaam fin bi nag danoo daaneel, maanaam daa kaf ak ñun, woo ñu ñëw ñu taxaw ñu yéen a ko def nag ngor bu leen kenn dégg, tëdd leen si ngor rek. Waaw, boo léegi ngeen bañ a tooñ, xam fa ngeen di waxee, xam ña ngeen di waxal teg si saaga baaxut, ba leen saaga. Doon leen ay góor Yàlla ni nii lañ ko waxee.
Kon yow xam nga ne lii dafa am ndeysaan ndeysaan il nga xam ne dem ba Sonko naa la dewal Baay Faal, dewal góor Yàlla, loolu waaye.
Doon leen ay Baay Faal, doon leen ay góor Yàlla lan wax. Barki Alxuraan, góor moomul saaga ay taxaw saaga saa waay moo waaw ak Serigne Touba ma.
Te loolu lay tax mu am solo. Bi nga xamante si nii mi ngi ñëw di leen seet yi, da ngay gis télé yi ak rajo yi ak journaliste yi ak opposition bi, ku nekk ne waru faa ñëw. Jàpp ne dafaa ñëw ngir ay privilèges yoo xam ne da leen koy jox. Fekk dafaa ñëw ngir dajji leen, te am na ci droit. Dafaa ñëw ngir soññi leen. Moo tax sa sortie yii ngay def di wax day déranger opposition bi. Parce que li tax mu leen di déranger, ñoom jàppoon nañ fe dafaa ñëw pour teg pression justice bi.
La ilaha illallah.
Ñoom loolu lañ doon wax.
Xam nga directeur kaso bi bi may jénn damaa wax lu leer ne ma xam nga booy jénn kaso dañ lay yedd, erreur bi nga defoon nga bañ koo defaat pour ñëw dañ lay yedd.
Waaw.
Ñu ne yéen am ngeen lu rëy, premier ministre ñëw na seet si leen, muy sag bu rëy si yéen. Bu ngeen jénnee yor leen comportement bu baax comme ni mu la ko waxee, ngeen dimbali ko. Njaboot dafa foor. Ca waa ji am na fu mu leen teg yéen ñëpp, góorgóorlu leen ngeen dimbali ko, moytu kaso yi. Kaso baaxut, lii la directeur bi wax.
Macha ndeysaan
Ni ca nga bàyyi xel kaddu yim leen waxoon. Lii la ma ko waxee, barki alxuraanu karim. Moom it ñu ngi koy ziar lu bari, directeur kaso bi.
ndeysaan, jërëjëf, macha allah, am na solo trop.
Waaw.
Léegi buñ génnee ci loolu, am ku fa dugg, mooy ki jëloon 70 000 yi jàmbur yi, ñu àtte ko tëj ko ci ngir daa am ku ko wéefoon.
Adama Fall.
Loolu moom lu am la.
Wax na ma ko.
Mu dugg, bi mu génnee wax na ne daa nga ko jox reer, waaye daa am lu mu ca yokk, ne Kairé buy génn di bàyyi, buy génn di bàyyi Pastef.
Waaw. Di bàyyi Pastef. La ilaha illallah. Wala très.
Ma jaaxle woon lool. Te man ba nga génnee ba léegi, man damaa gis wax ju lay gën a dëgëral Pastef ngay wax, doxin wu lay gën a dëgëral Pastef ngay wax, wala yow la nga waxante woon ak Adama Fall da nga caa génn wala da nga caa nekkatut Kairé?
Taa maa la ko wax. Adama Fall mais nag ku baax la nag, mën naa kaf nii, mën naa kaf.
Waaw waaw, man naa sosit de.
Waaw, mën naa kaf. Voilà, waaw waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Waaw,
Seetaan naa émission bi, seetaan naa ko, mais damaa mujj di man moom Adama Fall moom ah mag la, mag moom dañ koy suturaal, voilà.
seetaan nga ko. Waaw, suturaal. Ah déet, waaye nag suturaalut loxo.
Waaye daal li ma la mën a wax mooy xiif bu metti la duggaale si kaso bi. Procureur bi ko jàppoon si risque la ne. Adama Fall la doon deesee loxoom de. Ñaari poti cere laa ko defal, mu ni ko pëf.
Ah,
Maa la ko wax. Non, man kay damaa mujj ni moom biti bi bu fekkee xiif bi yéene si biti moom yow ma des fii, naa toog fii.
naa toog ñaari poti cere
Dolli ma yu mag yi, dolli ma yu mag yi.
nga ko ci defal ak meew, mu ne ko tuy.
Ñaar ñaar laa la wax, mu ni ko pëf ak meew. Maa la ko wax.
Boobu nag waroon naa sant Sonko te xam ne booyam ak ko defal.
Ak a melaseku. Ñu jot faa waxtaan kaañonte baal ay baal Pastef. Ousmane Sonko yéen a ngi nii ak njabootam ngeen bokk si yéen, bokk si moom, gis ngeen ni mu leen def, lii Macky Sall du ko def.
Yooyu lañ lay campagne.
Expliqué ma, voilà, expliqué ma, expliqué ma, expliqué.
Assane Diouf sax doon na la jéem a génnee Pastef.
Waaw, yow xam nga si dara, jox naa la Assane si kaso bi wax ngeen.
Waaw,
Voilà, expliqué ma maanaam Macky Sall ni mu fi nekke woon ak ay njoñam, sañu leen a tëj, kenn sañu leen a laal.
ñu daan illa
Voilà. Ne ma maa ngi dégg mu naan Ousmane Sonko ndaje ma si ñun safoon na sàpp.
bàyyil Pastef, mu ne yaa ko wax lépp te ku ma wax ma nett.
Waaw, mu ni man maa ko wax.
Waaw,
Am na si loo xam ne waxtaan naa ko ak moom, dëgg la, mais li mu wax moom, li mu wax li amit nag laa ko wax, parce que moom daa foog ni merci, ndax dani ma ana sama wàll si li fi waa ji ba.
mooy li nga wax nii, loolooy dëgg. Daa foogoon ne kee dafaa ñëw pour di leen neexal. Ah, jàpp na ne ñoom ku nu gis ci nguur rek xaalis.
Ok, ma ne
Waaye moom nag sëñ boobu daa cee bëgg fay 70 000 yi, xam naa.
la ilaha illallah. Ba tey mën naa ne ma ni ko boo foogee ni waa ji ba na fi dara, waa ji de lim fi ba gën a metti ay seg, ay seg de wala xaalis, barke alxuraanu karim. Mu ni ma ah, ma ne ko waa ji de boo bëggee dégg dëgg tànc nanu tànc yi metti. Moo tax mu naan Aïssa, maa ngi dégg mu naan Aïssatou Diop Fall, non ndajama metti na si ñoom. Wax na dëgg, tar na si ñun parce que ak danoo bokk si njabootam tooñ ñëw farlewuñu, moo xam ne danoo tooñ.
Waaw,
Waaw, mu teg ñu si yoon, mu wax ñu dëgg.
mu wax leen dëgg, loolu la ñuy xaar ci njiit.
Te dëgg nag ca merci beaucoup ca nji man de barke Serigne Touba dëgg dama see kontaan lool ba am si gàcc.
Te baatu ba nee na dana bàyyi, dana toog ca camion ya dawal bàyyi.
Billaay wallaay, moo ma doon conseil ni ma da ngay dem continuer sa camion yee, politique bi amul njariñ.
Xale bu ndaw nga, bul yàq sa avenir. Demal nga continuer sa camion yee. Nguur gi du 15 bu ngeen si lekk. Man ko ñun ba ñuy xeex nag 15 daa taxut. Changement moo taxoon ñuy xeex. Mais xeexuñu ngir Sonko bu ndajee day am lu ñu jox. Ñun Sonko ñoo koy jox, mais seq ñoo moom moo ñuy jox.
Dëgg la.
Xam nga lu seq ak moom na defar réew mi. Kenn ku ne li nga moom fekk si la.
Ok.
Lii lan waxtaan.
Ah, moo tax
Wallahi azim. Mais xam nga nag ñun ñëpp bu dajee bu dajee si néeg bi di waxtaan.
gis nga
Waaw.
Da ngaa dégg Aïssatou Diop Fall ne ko bu génnee dinaa ko takk xarit. Ndax jàppoon na ne ba nga ba pare. Fi mu ne nii seenam bee la jàppoon ne boo génnee jàppoon na ne am nañu élément ba pare. Ma ne ko lee door ngeen seen loxo ci ëkk de.
Du ma gis fenn du ma fa gis, Yàlla tere.
Jàmm ngeen ci geenu
Man Sonko gannaaw damaa gën a yokk jom.
Waaw.
Maa ngi samp toog.
Samp.
Waaw.
Sensibilisation yi, vidéo yi na ngeen ko xaar.
Te di leen xaar lundi, affaire liggéey bi day commencé.
Waaw.
Waaw, damaa ne source nag.
Waaw.
Yu bari sa ñu ma see xuus.
Waaw.
Waaw.
Mu daan la fay bàyyi, tàggu la.
Àgguma dem.
Dem.
Maak Omar sax ñu des fa.
Ngeen des fa.
Waaw.
Léegi bi mu xëyee sax nee na bu ñu bàyyee Omar Sow ci lañ lay raaxaale.
Loolu la ma waxoon sax moom. Nee na ma gars yi bu ni ba Omar Sow lan lay ba. Man ni ko yow fekkee maak Omar Sow dana bokk dossier dana wóor.
Lii la ko waxee. Ne bu ñu bàyyee Omar Sow dañ koy ba.
Barke Alxuraan. Man nii la ma ko waxee si kaso bi.
Ah.
Bi ma waree taxawi suba.
Waaw.
Ni man dan may ba. Man ah man de ñun de maa ngi si loxoy Yàlla ba tey. Mu ne ma non, yow bu ñu bàyyee Omar Sow dan lay ba. Bu ni ba Omar Sow di la ba.
Nga xam day mel ne moom
Mais nag si benn côté Adama Fall benn côté am na waajum fa waxtaanal. Mais ku fan Sonko la, mi ngi koy sànni xeer Mais ku ko faalaat.
Adama.
Parce que bi ma ko expliqué ni ko Sonko lii la ñu wax.
Waaw.
Am na benn instant ñu jénn cour, maa ngi moom rek taxaw mu mais Sonko sadik na. Sa aqulaay taala lii la ñu wax. Ma ne ko lii gën a ndaw, am na lu si bari du ma la ko wax.
Caméra yeeg nit ñi la de, mais ku ci wéet xam.
Barke Serigne Bamba, mais ñoom ñëpp xam nañ ni Sonkoy waaja.
Ku ci wéet xam, ñoom xam nañ ne Sonko waaja. Loolu amul werante.
Barke Serigne Touba Billaay wallaay taala ay waxtu.
Ah waaye sa waay nag bi mu dugg si xonqaay bi da nga koo gis rek xàmmee ko. Na ko lu lay indi fii.
Omar Sow Barke Serigne Touba, benn waaye ma ko présenté sax, parce que man commencement bi ma ko gisee ñoo bokk sàmm bi ma di ko romb, waaw, ma aju. Après benn waaye ni ko kee mooy Kayre, mu ñëw nuyu ma, yaa ma gën a xam, ñu toog waxtaan ak yooyu. Ma ne ma sa waa ji Ousmane damaa sonal. Man ko yaa sonal sa bopp. Ousmane sonalul la de, yow yaa sonal sa bopp. Yéen yéenay wax ba ñëw, mais ba tey yéen kenn laalu leen. Waaw, chaque jour nag saa ngeen toogee si télé wax lu leen indi.
Mu entré.
Waaw, kaso bi nee naa ko nag maa ko dalal, nee naa ko yow a ngi jëm fi wut chambre boo changé wut. Jéem a fee wut néeg bu baax luye.
Waaw, ne ko nag man damay dem te xalaatuma ñëwaat.
Wallaay.
Li ma defoon du ma ci dellu.
Bi la non booba sama dem sax
ñu boole leen bisu atte.
Atte ba maa moom kenn moom dem na, may man dem ma.
Waaw.
Waaw.
Booba nag bu luñ ko wax ne ko yaa ko def, mu tudd Waly Diouf Bodiang.
Waly daal la ma problème moom.
Waaw, boo wax mu ne Waly laa doon tontu, Waly Waly mujj daal nit ñi defe ne Omar moom waa yow moom boobu la fekkoon sax da nga ree ba sonn moom.
Ak Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay.
Léegi ñu indiwaat ko. Nga xam ne da ngay ñibbi foofu lu ngeen mujj wax.
Tàggatoo nan. Bi kii bi ñëwee, sama kii ñëwee, ñu ne ma gardien bi ni ma takkal say bagage.
Waaw.
Après laa dem ne ko Père Omar maa ngi dem.
Waaw.
Maanaam waaw yow defal ma ñaan rek, Yàlla baax na, man gars yi renvoyé nan ma. Fi laay tabaskee, man ko amul benn problème, yal na la suñu borom jénne si jàmm. Tàggatoo waa kaso, mais nag bi may jénn gars yi bëgguñu ma jénn rek chambre bi.
Da nga koo neexaloon.
Ak Sëñ Tuubaa.
Lekk yeeg lépp di ñëw.
lekk yi Neex yi. Serif sa waay chaque jour.
Serif di
Hermalik kii ko pizza yi.
Pizza yi.
Waaw. Waaw waay doom day.
Moustapha Kane soxna.
Waaw, ça va kan booli kay booli añi kay comme sawa ak marwa am na ñu si bari xumma leen.
Man nag borom Ndakaaru Abass Fall xanaa daa am loo ko def.
Père Abbas ah ndeysaan, Père Abbas maa lay ma saw coono chaque minute làmmiñu daaru ñëw ni ma Abbas nee na ndax yaa ngi si jàmm, ndax yaa ngi tëdd si jàmm, ndax yaa ngi lekk. Barki Serigne Touba Mbacke, lii mooy wane ni maanaam ñun su seenu njaboot lan.
Waaw.
Mel ni doom joo jur moo tëdd sa kaso ba.
Ndeysaan.
Moo tax merci beaucoup, Père Abbas.
dafa doon ba tribunal fu affaire bi toll.
Billaay wallaay Wallaahi.
lu ñu wax. Ana sama waa ji Kayre.
Wallaahi asim.
Ana sama waa ji rek la sama ngóor si.
Wallaahi asim.
Kayre.
Wallaahi wallaahi.
Seetal ma ko.
Ndeysaan.
Nangam nangam. Ku baax la.
Moo tax Père Abbas Abbas merci.
Ku baax la.
Maanaam xolu yërmande bi nga am si ñun ba jàppe ñu sa doom ji nga jur si sa geño. Yal na la ko Yàlla fay.
Amiin.
Nit gënu la nag.
Amiin.
Doomu aadama boo ko xamul teel si ay mbiram.
Teel ci ay mbiram.
Wallaahi azim.
Mais kenn du Serif Ousseynou Laye.
Dooma nit koo xamul. Non, kooku moom.
Serif Ousseynou Laye.
Daa yombalal.
Maanaam combat bi. Bi mu ñëwee moom da cee wéetoon.
Daa yombalal. Merci, daa yombalal Sonko liggéeyam. Parce que la jafe woon Sonko moom la def. Mooy wëri ji Azura si àll bi, jàpp ko ñëw raxas ba mu set, dugal sa nekk, xëy jox procureur.
Yow nag patriote yëpp dañ laa sant ndax dañ ne li nga def moom la xarit di def. Waaw, ndax mënoon na la cee bañ a fekk, mënoon ngaa def ne ñëpp. Boobaa doo ci tëddante kaso. Waaye nag li nga def nii dañoo jàpp ne daa gën.
Ah, gën leçon la.
Yàllaa la ciy fay.
Leçon la.
Parce que mbir moom def te Yàlla tax doo nga ci am.
Lu wér, lu wér.
Te loolu nga def.
Lu wér. Lu wér.
Kon ñu ngi lay encouragé.
Yow itam mention spéciale. Sama famille bi ma jénnee wax nan ma lépp. Waaw, taxawaay beeg ñi nga ak yóbbante yi nga xamante ni jaar na si yow.
Yaa ko ji.
Ay patriote waa diaspora ak ñi ne si réew mi jox la ko. Nga dajaleel ma ko, nga jénn ma jénn nga ni ma am lii say mbokki patriote ñoo la ko dimbalee.
Looloo ñu
Am naa contentement ca xam ni lépp lu ngeen ko jox jot naa si xol bu sedd guy.
Jërëjëf.
Waaw, yow moom mention spéciale.
Yow ñoo far.
Bu ma la santee nag, sant naa képp koo xamante ne patriote nga. Xam nga mënoo lim.
Ñëpp.
Mais xam nga mënoo lim. Voilà.
Ñëpp a dama naan la Boy Dakar.
Boo limee Waaw.
Dama naan la Fall. Paradise, dama naan la Maam Thierno sonn na ci jigéen ñi. Kenn amul seen fay, jigéen ñi ñoom presse Sokola.
Princesse.
Waaye ñoom, waaye maanaam boo limee da ngay juum.
Lu wér, lu wér.
Boo limee da ngay juum. Waa feeñal digital bi yëpp.
Voilà, yow yaa waa Kapsi yeeg ñoom ñëpp.
Ñëpp.
Kontaan na.
Patriote yëpp.
Mais
Keroog amul kii fii la bokk, amul kii.
Ñëpp a ñëw.
Ñëpp laa la ñëw doon benn bloc.
Mooy wane ne ñun Danoo bokk lu mënta séddoo muy jëmm ji muy président Ousmane Sonko. Daa def si ñun loo xamante ni maanaam kenn defu ko.
Waaw.
Voilà, loolu moom daa bëgg ñu xam ko, mais di xam ngeen xamit ki nu yor, gën koo fonk, gën koo téye. Ca xam ni patriote bu si nekk foo ne fii ba mbëllëxeen, président Ousmane Sonko ngi lay bàyyi xel.
Ñu lay bàyyi xel.
Am si yow ak cofeel teg si.
Ndeysaan.
Cofeel gi moom, cofeel gi mu am si ñun moom, wallahi taala ay waxtu foo ko natt weesu na ko làmmiñ.
Kon daal ñi ngi Ñi ngi sant ñëpp Kayre.
Serigne Touba.
Di gërëm ñëpp. Di feddliwaat suñu laxasaay. Di yokkaat suñu Pastef ci biir projet bii ñu ne. Leen wax ne Kayre bàyyiwut tey, bàyyiwut suba, bàyyiwut ginnaaw suba.
Non.
Ndax ker garab mënoo koo jëmbat suuxat ko ba muy màgg nga ko fay bàyyi di dem.
Déedéet, Yàlla tere.
Ndax Kayre ba muy nekk ca camion ba di yor xaalisam, ci la sóobu woon ci combat bi.
Wallaahi.
Ba lii te tey la ko gën a gëm.
Lu wér, lu
Tey la ko gën a gëm parce que tey la ko président Ousmane Sonko gën a wan dëgg.
Lu wér ay, waaw, dëgg gi wér. Wallaahi asima waxtu bi.
Wallaahi.
Nee naa la daal gàcce daal la moom si man moom. Lii moom gàcce dëgg la.
Mais du gàcce sax wax dëgg Yàlla.
Wallaahi azim.
Du gàcce sax wax dëgg Yàlla ndax moom waaw, ñëpp jéggal nañ la.
Maa ngi jégalu patriote Voilà.
Ñu ngi leen di sant bu baax, Di leen gërëm.
Erreur la daal moom dootul amati. Waaw.
Di leen wax ne ci kanam incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Acca bàyyi làmmiñ.